Matériel taru dara taxul. Day leer. Ndax jamono tamit jaruta leeral. Waaye léeg-léeg da koy jar. Ndax nit ñi léegi koo tudd ñu defee ne daraa tax. Fekk ñii ñooy am seen jot di jënd seen connexion, di nu seetaan, di nu ñaanal, di yóbbante seen cofeel. Des fois dee rafet nga delloo leen njukkal, waaye dara taxul. Du dëgg. Donc yéen ñi bëgg a jàppale Arona, di ko suivre, di seetaan jotaay bi, di abonné wu Sénégal 7, di yaatal lépp lu Sénégal 7 di def, 77 670 91 81. Yéen ñiy yëngu nag ci wàllu ñaw, seeni produit ngeen bëgg ko fësal, Arona sol ko, ma sol ko, mën ngeen woote ci numéro googu. Laaju ñu leen xaalis, laaju ñu leen dara, dee leer. Xam naa nag maa ngi bëgg yàggal.
Non,
waaye yii daf ci am solo ndax dafa am fu jamono toll. Ndax dégg naa fi mu ne ñu bëri defe nañ ne millionnaire nga de. Arona, dégg naa yaa ngi encaissé.
Waaw, ñu bari nag.
Te fekk demeewul noonu.
Ay vax laay sol.
Kon tuuti ma jox Arona kàddu gi, nga zoomal ma ko dàll yi ak fa mu génn tey, laataa ñuy ñëw ci li ci des. Arona, professeur, maa ngi lay nuyu. Di la jox sa wàccuwaay, di la dalal ci sur Sénégal 7. Fàttew ma tamit Serigne Saliou Ndiaye ca Italie.
Serigne Saliou Ndiaye.
Dalee bégg.
Italie.
Dalee bégg.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Ñala dul bégge tamit, yàlla nañ la bégge.
Waaw, ñoom it yàlla leen Yàlla fay. Ndax ñàkk bége boobu noonu mooy tax ñeneen di ma bége.
Kon jërëjëf.
Donc ñoom it dañoo am wàll ci mission bi, mooy ñii xaxar ak saaga. Ñoom ñooy tax ay nit di ma bëgg. Donc bu nu santee ñi ma bëgg, dañuy sant aussi ñi nga xamante ni d'accordun ak Arona, parce que ñooñu seen ñàkk d'accord moo tax ñeneen di d'accord ak man pour farle ak sotle. Donc bu amuloon ñu ma doon contrer, bu amuloon ñu dul du ma saaga wala ñu ma bañul, kon du am ñu ma bëgg. Donc plus ñu bañ la, plus ñu lay bëgg.
Kon bu neex bu naqari amul woon, neex du safe.
Neex du safe, neex du safe. Ganaar, pour nga xam lu mu safe, faw mu aw ci taal bi.
Maanaam nag xanaa nag.
Faw nga aw ci taal bi, nga rendi ko, suqi ko, def ci vinaigre, torturer ko, teg ko ci taal bi pour que mu mën a Mu mën a jëriñ.
Barke Rasulullah.
Donc ñii saaga buñ fi nekkul woon, kon ñii di bëggee tey du nu safe.
Jërëjëf.
Donc ñii saaga ñi aussi ñu ngi leen di sant ci seen mission boobu noonu ñu nekk.
Tabarakallah.
Xam ne ñu ci bari tayuñu ko, Yàllaa leen ko sant.
Nuyul gaay.
Maa ngi leen di nuyu.
Tey balaa ñuy xuus ci waxtaan wi, béggal gaay, élèves yi yóbbante nañ ma.
Si.
Étudiants yi yóbbante nañ ma, ndax sax ndeysaan nee nañ ma léegi sax xale tonton leen may wax, tonton yaa Moussa, waxal professeur ne ko examen yaa ngi ñëw, stress bi, pression bi, cours yi, surtout histoire ak géographie, géopolitique bi comme. Waaye xam naa bu nu Yàlla fekkee.
Dama ko doon Dama ko defoon daaw ak daaw ji.
Waaw, il faut que nu yeesalaat tournée boobu.
Incha Allah.
École yi mënta ñàkk, wala xëy na dinañ amal ay ndaje yoo xamante ni synthèse lay doon, ñu dikkaat ci lu bëri, coaching, développement personnel.
Histoire ak
surtout histoire ak géographie. Ak xëy na liñ leen di jàppale ci wàllu confiance, parce que tamit njàng am confiance ci li ngay jàng baax na ci. Arona, nuyooti nañ la de.
Ñi ngi lay fay, ñi ngi lay jox sa wàccuwaay, ñi ngi ñaan Yàlla defal nu jàmmi xol, jàmmi xel ak jàmmi yaram. Wérub xol, wérub xel ak wér-gu-yaram.
Alors
donc di nuyu ñëpp. Ah. Yaa Moussa. Waaw, yóbbante yi ñin la koy yeggee aussi. Waaw, maa ngi la ciy sant, di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp. Dafa nekk lu nga xamante ni mënoo jox ñëpp loxo. Waaye jox naa ñëpp loxo ci écran wu Sénégal 7 yi.
Dëgg la.
Maa ngi nuyu ñëpp ñëpp, képp ku may safoo wala ku may tiitaroo rek, man cum delloo naa la ko. Delloo naa la sag boobu ak sutura boobu, di la ñaanal Yàlla yow tamit, Yàlla taxaw nu, Yàlla jàppale nu ba man damaa jàpp ni lii ab mission la. Am na app, am na fu nga xamante ni fa lay yem. Donc fii ba boobu ñi ngi ñaan Yàlla lépp lu nu mënti génnee ci kaddu, nan jàpp ni defara tax ñu génnee ko, du pour yàq.
Surtout foofu Arona, parce que fan yi interpellé nañ ma ci, ñu ne dañoo gis nga jéggalu àddina, jéggalu askan wi ci ay kàddu yoo xamante ni ci sunu émission gii jàll la. Waaye nag defe naa waxoon nga ci biir wax ji, xibaar yi nga wax dafa am foo ko sukkandiku.
Oui, nee naa selon.
Waaye xëy nañ waaw, ñenn ñi jàpp nañ ni selon ak ñàkk selon, waaye xëy na boo ci mënee dikk.
Waaw, ñu bari jàpp nañ ni selon ak ñàkk selon yëpp mënoon naa ci bañ a jaar. Parce que nee nañ bon réewande la sax loolu lañ ko tuddee. Ma nangul leen loolu. Nee nañ aussi yeekatu fitna la, parce que lii may def ni mën na yëngalum réew. Xamuñu ni traitement de l'information moo ni mel. Te communiquer aussi lu ñuy jàng la, certes jàng naa ko, waaye ka koy jàng sax ci gën a mën di juum, parce que kooku la dul baal ki nga xamante ni jàngu ko. Donc su ma nee selon les informations, ban télé wala kan nga war a gëm? Parce que médias occidentaux yi nee nan, Russes yi nee nan, israéliens yi nee nan, iraniens yi nee nan, français yi nee nan, léegi kan ngay gëm? Boobu ba ma koy def, c'était pour pousser à la population à ce que ñuy bàyyi xel Ci manipulation bi médias yi nekk di def. Mais c'était pas pour confirmer ni diw, parce que awma ci certitude, wóoruma, gisuma ko, teguma sama bët. Te pour nga ni diw lii la, Yàlla sax da cee tëkku ki nga xamante ni dafa taxaw wax te amut ci firnde. Donc du woon joxoñ joxar bi affirmatif, mais pour leeral ni médias yi ñi ngi def lii, kii ngi def lii, kii ngi def lii, kii ngi def lii. Kon bu leen topp France 24 wala ngeen topp Al Jazeera rek ni loolu mooy dëgg. Dee leen jël fii, jël fii, jël fii pour dajale, pour xam manipulation bi nga xamante ni ñi ñu koy def. Te man ma jàpp ni su ma fi toogee pour gindi ak pour leeral, certes ñu bari jàpp na ni aussi tuuti naa ci, waaye du ci aat, parce que l'âge n'est qu'un nombre. La vieillesse est un état d'esprit, la jeunesse est un état d'esprit, l'expérience, c'est le vécu. Maintenant, le vécu nag, école la, connaissance la, savoir la, mais entourage la ak milieu ak fa ngay rootee, ña nga toogal, ña la meññ, ña la jur ak ñay waxtaan ak yow.
Environnement.
Environnement boobu da ciy jouer. Donc mën naa am 20 ans wala ma am 30 ans, wax lu nga xamante ni ku am 40 ans wala ku am 50 ans mënu ko xam. Connaissance judduwaale la, xam-xam don la, mais ci kaw nga xam ni nous, personne, nous sommes une pensée passée non adaptée au présent. Bu la Yàlla dimbalee nga am cheikhul murabbi, nga am guide, mu ni la ta pensée passée non adaptée boobu noonu, mu adapté ko au présent, di nga xam yowoon la woon, ñëwoon ak yow, naka nga woon ak yaay pour doon loolu. Bu la ci Yàlla dimbalee nga am loolu noonu, mën ngay disséquer, di déchiqueter l'information sans même nga jaar fii ak nga jaar fe, parce que am nga waxu yu loolu nag chance la, may la. Dama koy sante Borom bi, du lu may jaay.
Dëgg la.
Dama koy maye parce que dafa lu ma Yàlla lu war a tax mu defal ma xam-xam bu nga xamante ni damay am benn connaissance bu transversale. Donc tant que yaa ngi koy maye, Yàlla dala koy delloo, parce que Yàlla ni joxe leen li ngeen gën a bëgg pour man ma dolli leen loolu noonu. Moo tax sànq bi nga démarré nii, ñi nga fi tudd du xaalis, du kenn ñëw ni ne am leen, déedéet. Dañ koy def te Yàlla tax, te jàpp na ni tant que ñoo ngi koy def te Yàlla tax, Yàlla aussi dina
Mais na xaalis ñëw, te bu ñëwee tam fii laay toog ne Arona, chèque baa ngi nii, tuuti sa wàll ngi nii.
Waaw, ba tey. Ba tey.
Bañ a wax xaalis rek, jamono laaj na ko nag.
Surtout que
Oustaz, sunu papa Oustaz Alioune Sall.
Yàlla def ci poos yi.
Yal na Yàlla def suñu
poos yi, def suñuy poos dara. Surtout que crise bii ñu jëm nii, xam naa dinañ ci ñëw. Xaalis lu ñuy soxla la.
Saa loo yàqamti waxtaan wi nii.
Crise am na de, yaa Moussa.
Nga ne ma.
Waaw, ndërmeelu am na de.
Def ci code.
Ma def ci code. Sunu état bi sax commencé woon, état bi sax dégg naa dafa am lu mu leboon di ko nëbb. Crise am na de.
Waaw, xibaar googu yëngal réew mi démb.
Crise am na de.
Mais su ma juuma, leeral nañ, apporté nañ démenti ak éclairage, waaye dinañ ci ñëw, Arona.
Incha Allah.
Mais fi ñu bëgg a njëkkee, mbokk yi, léegi nag ñiy jël papier di noter, jël leen papier, ñiy déglu, déglu leen, ñiy teewlu, teewlu leen. Waxtaan wi tàmbali.